Te xamul luy basmala. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim kese.
Tout court.
Boo ci yemee, mooy basmala.
Voilà, bismillahi rahmaani rahimi.
Loolooy basmala.
Loolu rek mooy basmala.
Lixlaas mooy saar wi yëpp: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Bu saar wi yëpp dajaloowee, moo tudd suuratul ixlaas.
Mooy identité Yàlla.
Mooy carte d'identité Yàlla.
Carte d'identité, voilà.
Yenn saa yi nga gis bu ñu demee ci armeel yi ba denc ba pare, ñu ne nañu jàng 15 lixlaas. Ñi ko xamul naan lixlaas, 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 lixlaas.
Parce que xamuñu.
Xamuñu. Te lixlaas mooy 10 qul huwallahu ahad ak juróom. Maanaam saaru yi moo tudd lixlaas. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim képp. Foo déggee kursi yu, mooy ayatul kursi yu.
Ayatul kursi yu.
Xam nga loolu?
Foo déggee kaaf.
Mariam mooy kaaf.
Voilà.
Boo déggee Taaha mooy Taaha. Maanaam dafa am saar yoo xam ni carte d'identité bi leen yàlla, maanaam tur wi leen Yàlla jox, moom la nit ñi di ëpp lu ñuy tudd. Ba nit ñi dañuy jàpp ni lixlaas Lixlaas la, fekk lixlaas saar la.
noonu la tudd.
Mooy qul huwallahu ahad. Dégg nga wax bi? Bu doon tey nit, maanaam ni nit di amee carte d'identité, sa turu yaay nekk ci, sa turu papa nekk ci, sa date de naissance nekk ci. Qul huwallahu ahad mooy carte d'identité Yàlla. Fi sa tur di nekk, ñu def ci nom ak prénom, loolu la ñuy def.
Pirino. Fi ñuy bind nom ak pirino. Yow ci pirino boobu ngay tàllalee sax, da ngay dem. Yow da ngay dem léegi ma invité ñoom Mame Boye Diao, sama invité yi ñëw.
Mais man foofu laa jëm si.
ak Docteur Abdourahmane Diouf. Non, il faut nga toog nag pour émission bi neex.
Buuba nee na ma tey doo ñibbi.
Billaahi doo ñibbi.
Fi ngay toog ba fajar.
Da nga bëgg lu yomb.
Nee na ma tey ci jàkkaarloo bi ngay bokk.
Il faut nga fay ñu démb. Da ñuy rembourser démb. Donc yaa ngi doon wax, ma dagg la de, am na loo doon wax lu am solo.
Maanaam carte d'identité Yàlla.
Waaw.
Fi sa carte d'identité yow nit ki, fi ñuy def sa tur, foofu Yàlla busam lam ca def mooy qul huwallahu ahad.
Xul wallaahu ahad.
Dégg nga wax bi?
Mooy identité Yàlla.
Fi ñuy def sa liggéey.
Fi ñuy bind prix
Sa non, sa liggéey, Profession.
Profession.
Fi ñuy def profession ci nit.
Profession. D'accord, fi ñuy def profession. Yow dama lay jege si nga ni fi ñuy def profession.
Foofu Yàlla lam fa def mooy allahu samad.
D'accord.
Fi ñuy def nom de père.
Nom de père, waaw.
Mooy sa turu papa.
Waaw.
Foofu Yàlla lam fa def mooy lam yalit walam yulad.
Ah, d'accord.
Dégg nga wax bi? Walam yakun lahu kufuwan ahad. Aw ma nawle, aw ma adversaire, aw ma moroom, aw ma yaay, aw ma papa, aw ma doom.
May kun.
May kun. Man rekk la. Su ñëpp jaaxlee, man la ñuy dëkkmal. Parce que man Yàlla, li tax sama pouvoir yomb maa toppandoo mooy dafa am yoo xam ne man rek maa ko mën. Maa mën a rey, maa mën a dekkal, maa mën a teg nit feebar, maa ko mën a teggi. Bis bi nit ki ruum di wàcc, kenn mënu koo yokkal ay jour ku dul man Yàlla. Maa mën a yëkkati nit, maa ko mën a wàccee, maay joxe wërsëg. Nit mënta xañ nit wërsëgam. Yàlla nee na yii ci sama loxo la nekk. Maay dundal, maay wéral, maay séddale, maay maye, maay xañe. Ku ko xam nag, Pap, da ngay noppalu.
Billaahi da ngay noppalu.
Xam nga Yàlla, Pap, bu bëggee, su bëggee nit ñi bëgg Pape Cheikh Diallo, Yàlla day woo malaaka yi ni leen: man Yàlla damaa bëgg Pape Cheikh Diallo, defal leen ma ci xolu jaam ñi ñu bëgg Pape Cheikh Diallo. Mooy am na koo xam ni bu nit ñi dee xas Pape Cheikh Diallo guddeeg bëccëg, moom cofeelam day gën a yokk. Am na koo xam ni bëgg gi mu la bëgg Yàllaa tax, dégg lu ñaaw ci yow taxul mu bàyyi la. Am na koo xam ni ni ko Yàlla defee ci xolu nit ñi, alaaji Pape, bu ñëpp jugoon pour fay ko, Yàlla nee na du fay, parce que ndox mi koy fay maa ko yor te joxuma leen ko. Moo tax Yàlla wéet ci nguuram gi, du jël audience. Suñ borom, Pape, bu doon jël audience, bis bu ne dana recevoir koo xam ni lim koy dooyee mooy Yàlla rayal diw.
Yaatal maak yow suba dañuy jël temps.
Jeex na.
2 heures de temps yoo xam ne ni.
Maak yow.
El Hadj Pape Cheikh Diallo, Oustaz Modou Fall.